Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu def waxu luy ay di jàmbat, wax waxaat du bëri wax, fàttali la, ndax dëkk bii di deuxième ville du Sénégal amul benn planification ci liggéey yi nga xam ne moom la ñu fiy def, te lenn lu ci nekk ànd ak ay gàllankoor, moo xam mu yegg du baax mbaa mu taggatémbe, ndax ci nosin wala ndax ñàkk a taxawu la. Damay laaj rek, ku xam wax ma, ndax ñu ngi bàyyi xel li fi xewoon daaw, mbokk yi? Ay junniy boroom kër, ndox mi nangu seen kër, yàq seeni bagaas, nangu mbeddi Sëriñ Tuuba yi, tumuranke ñeel leen ay weer ba ci màggal, xamuñu nu nu màggalee. Mbokk yi, benn pexe amu ci woon lu dul jaabante ak massawu leen ak jox leen ceeb, waaye pexe génn leen ci ndox mi amul. Pexe gaaral leen feneen fu nu nekk, dalal leen ca, dëfal leen, kenn lijjantiwu ko. Dañuy ñaan nawet bu nangu te barkeel. Ndax yéen a ngi bàyyi xel ne tali bee ca mbaar ya jëm saam, buntu yu xonq ya, te ñu diggee woon ne ci 10 weer lañu koy liggéey, weeru avril ñu jébbale ko, àpp ba weesu na, liggéey baa nga taggatémbe ak ay problème yu dul jeex nag, mbokk yi. Waaw, ndax yéen a ngi bàyyi xel ne bu yeggul, ndox ma fa daan nekk nawet bi yépp ba taxi boo tudd saam wala sareet mu dummóoyu la, dem ak dikk di jafe-jafe lool, ba tax ñu fàggu fa xàll woowu? Ana fu ngeen waajal ndox mi nga xam ne moo daan dox diggante waa saam ak mbaar ya? Damay laaj rek, ko xam wax ma lu ngeen waajal ci yeneen bërëb yi. Ana commission voirie yi? Ndax gis nañ xarkan mu mbedd dëkk bu sell bi di Touba ni mu mel? Ana lu ngeen ci waajal ci nawet bi? Ana commission assainissement? Ana ñu war a sakkar ñi canal yi? Mbaa duñu ko def nanu ko daa defee, gañe marché sakkar ñi canal yi Touba, jaar ca kër sëriñ ba siyaare ko, romb canal yi, tuufoo koppar yi, ndox mi ñëw nangu kër yi ak mbedd yi? Waaw, lu tax dëkk bi lépp lu ñu fiy liggéey du am planification, du am suivi? Mbokk yi, damay laaj rek, ku xam wax ma. Ana ñi war a taxaw caniveau yi ci des? Ana ñi war a taxawu kër ñang ba génne fa ban ba ba mu set wecc? Mbokk yi, mbaa du ngeen leen def nanu defoon marché Ocass? Mbaa du ngeen leen def nanu defoon waa gaar ba? Nañu bàyyi xel li fi xewoon daaw. Ana ñi war a taxawu dëkk bi? Ana ñi war a taxawu askan wi? Lu tax liggéey yu bëri di taggatémbe? Lu waroon jural askan wi tawféex ak mbégte mujj doon gàllankoor? Ndax càggante la? Ndax ñàkk yitte la? Ndax dañu koo talul? Damay laaj rek, mbokk yi. Moo ne kenn ku ci nekk ci ñi nga xam ne ñoo war a taxawu dëkk bi, seeni chantier de benn du ci taxaw, benn du ci taggatémbe, ndax weesuwul tabax kër mbaa transformé ko, jënd oto mbaa sanc bërëb bu yees. Waaw, lu tax lépp lu ñu war a def ci dëkk bii ngir njëriñal askan wi ak dëkk bii mu ami gàllankoor? Bu taxawul, bu yeggee du baax. Ana commission voirie yi? Waa mbedd yi wër jumaa ji, ñaata at ñu ciy wax, kenn lijjantiwu ko. Boo rombee kër Sëriñ Abdul Xaadir, boo jëmee Gédé, gis ngeen na mu mel. Station Daaru Xuddoos, gis ngeen na mu mel. Waaw, fii ci kër Soxna May, tali bii nga xam ne volonté taxoon ñu ne dañ koy defaraat ci 3 fan, léegi mu mat 3 weer, tiwo ba toj na, ndox maa ngay ball ci barab bu amee nii solo. Mbooleem kër kilifa yi ko wër, seeni robinet tëj na, amatuñu ndox, sakk nañu tiwo ba, ndox maa ngay seeb. Waaw, ana ko war a lijjanti lii, mbokk yi? Ana ko war a defar lii, mbokk yi? Ana lu ñu ciy xaar? Ndax dëkk bee leen ñor wala seen bopp leen ñor? Ndax sëriñ bee la ñor wala say yittee la ñor? Lu xew, mbokk yi? Lu mel nii mën naa xew ci buntu jumaa ji, ñu taxaw seetaan ko ay weer, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Lu xew? Mbaa du nii la ñuy waajalee nawet bi, mbokk yi? Bu ñu defee nañu defoon daaw ak daaw jéeg, mbaa la ñu daloon daaw du ñu dal ren, mbokk yi? Damay laaj rek, mbokk yi, xoddeeku balaa ngaa lakkale.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.